شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
Macha Allah, ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Kon dañuy bàyyi kàddu ki nga xamante ni mooy suñu yaay soxna Rokhaya. Moom nag mi ngi jàngee école primaire bu Malick Ndoye ci Rufisque, Camp Leno, foofu la amee CFA. Abdoulaye Sadji, foofu la amee bac. Am na tamit diplôme en gestion des entreprises. En plus nekk ci administration école Aïcha Oumou Mouminin ba actuellement surveillante la. Kon duñu def lu dul bàyyi ko rek mu sànni ci ay kàddu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ci koor gi ñu dugg mu yombalal ñu ñu mën ko cee jaamu, bunti yiw yi mu ci ibbi yépp ñu mën ci profito bu baax, ba bu ñuy génn ci koor gi ñu génn ci ak taqwa. Taqwa googu nga xam ni dañ koy soxla ci suñu dund gi yépp. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci koor gi, nangul ñu. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci organisation bi. Ñuy sant Yàlla bu baax ci teewee jotaay bi nga xam ni mooy jotaayu tey bi, jotaay bu nga xam ni li leen boole wala li ko lal mooy alxijaab alshar'i, ni ko sama rakk, sama xarit, sama soppe soxna Aïcha Aboubacar Sall waxee léegi. Ñu ngi félicité bu baax, di sargal, di ñaan Yàlla nangul mbokk yi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bu am solo bi di opération Muur Say Cër. Mu nekk liggéey bu jëmmu bu am solo bu nga xam ni am na ay éléments yu ñu ci jot a suivre, mais ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla na leen Yàlla defal réussite, Yàlla nangul leen ñi nga xam ni ñoo ci muuru it, Yàlla may leen sax, Yàlla may leen sax, may leen mu nekk yokkute bu rëy ci ñoom. Waxtaan wi xam naa daanaka mënoon nañoo yem ci soxna Aïcha exposé bi mu def. Man ba ma gisee turam ci thème bi laa ni tàyyi naa ko daal, wax dëgg, di ci jéem a préparer sax ak di gëstu, ndax doy nañu ci lool, doy nañu ci. Te biñ ko dégloo nii léegi gis nañ ni jëlaat nañ ci bind yu baree baree bari ci wàllu xijaab, ndax ñaari question yi nga xam ni nit ki activité bu muy def bu ne wala lu mu soobu lu nekk war na ko laaj boppam, andi ci ay réponse yu leer nga xam ni mooy tax mu xam naka la ciy doxee. Bu ñu seetee ñaari question yooyu, laaj na ko, mais aussi tontu na ci. Pourquoi may muuru? Lan moo tax ñuy muuru? Yaakaar naa loolu leer na, leeralal nañu ko. Kon kenn amatul lënt lënt ci lan moo tax ñuy muuru. Raison yi ñuy joxe nag, comme ni mu ko waxee, bari na, bari na ñi nga xam ne muuru neexu leen te bëgguñu mu law sax, ñoom it ñu ngi andi ay raison, ay tontu ci laaj yooyu, lan moo tax ñuy muuru. Comme ni mu ko waxee, ñi ñu naan aada la, buñ ko féetalee tey réew mi, bu subaa ñu jox ko beneen réew. Kon diggante muuru fi ñuy werante aada la ak du aada, ak fi ñu ñëw tey di naan muuru bi mbaa du modd, loolu yaakaar naa feeñ na bu baax ci biir exposé. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi, Yàlla na Yàlla nangul ko ci liggéey bi nga xam ni mu ngi koy liggéeyal diine ji, te ñu xam ci lu baree baree bari. Muuraay nag, yaakaar naa jotaay bi ñu toog dafa mel ni ñépp a ngi muuru, ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax. Jotaay la bu am solo, jotaay bu rafet, wante lii da ciy baax mooy ñu jekki-jekki toog ñun ñi nga xam ne dañuy muuru, ñu réviser waat, defaat muraajaa muuru. Laaj yi chaque jour dañ ko war di laajaat suñu bopp saa yi ñuy solu rek: lan moo tax may solu?
Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Beneen bi mooy naka laa war a solo. Lan moo tax ngay solu? Laaj na ko, tontu ngeen ci ni dañuy def digle borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag mu des moom mi digle nu mu ko bëggee, loolu itam leeralal na leen ko. Kon dafay mel ni muuraay gi jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la. Te diggante muuraay gi fi muy nekk jaamu Yàlla ak fi seytaane di ñëw di fexe muuraay gi nekk lu nga xam ne daf ñoo neex rek ñu di ko def, léeg-léeg frontière bi dafay ndaw. Lu ñu war di beesal suñu yéene la à chaque fois. Dañu war di def tajdid niya, di beesalaat bu baax suñu yéene ci muuraay gi. Nekkul ni muuru naa rek jeex na, ce n'est jamais acquis. À tout moment seytaane mën na ñëw biir muuraay googu mu am leneen lu nga xamante ni dugalal na la ko ci ñaari réponse yooyu nga xam ne xañ na leeroon na ci sa bopp benn moment, muy lan moo tax may muuru ak naka laa war a muuroo. Léeg-léeg nga muuru, donc dama bëgg a wax tuuti ci obstacle yi nga xam ni, maanaam yi nga xam ni mën naa ñëw taxaw ci sa kanam ba muuru gi nga xam ni muuru sharia lañ wax, naka la sharia bëgg ñu muuroo, naka la Yàlla santaane ñu muuroo, naka la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Am na yu seytaane teg na ko nag suñu kanam, moom ak ñi koy liggéeyal, nga xam ne bu ñu deful ndànk muuraay googu la ko taxoon a jóg muy jubluwaay bi dinañ ko rate, wala iyaadu billah. Te loolu soxna Aïcha leeral na ko, dañuy baamtuwaat rek. Mooy ci bi yéene bi, des fois nga dox di muuru ba ci yàgg nga taseeg ay nit yu nga xam ne dañ lay wax sa muuraay bi daf ma neex, wala man dama la bëgg, dama la sopp ndax li ngay muuru. Yooyu rek boo deful ndànk mën na la conditionné ba yàq sa yéene, yàq sa niya. Des fois nga gis ku nga xam ne dina ñëw wax la ni yow ñeneen ñi ni ñuy muuroo, yow sa bos moo gën a rafet, moo dàq, wala yow sa bos dafa silwise. Nga commencé di leen sóoraale, di leen bàyyi xel boo leen di romb, booy solu sax déjà ngay bàyyi xel sama soppe yi nekk côté bële, bàyyi xel bu baax silwise bi ñu la wax noonu, yaa gën a silwise ñu ci des, yow da ngay def mariage de couleur, yow da am na ku ma xam fële moom daal ni muy muuroo, yow daal yaa dàqal, yow daal di nga ma tax a muur. Fekk jëlagul sax décision, nga commencé orienté sa yéene ci côté boobu. Loolu ci obstacle yi la bokk, mooy fi seytaane di yàqee yéene ji. Te ñun ñëpp xam nañ ni innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Jëf yi mi ngi aju ci yéene yi, te kenn ku nekk li nga yéene rek ngay am. Yéene boobu bu yàqoo moo ñuy yóbbu ci muuraay bi jóge ci ibaada nekk aada. Jëf bu nekk yéene mooy tax mu jóge ci aada nekk, jóge ci aada nekk ibaada. Je m'explique. Mi ngi mel ni tey nga jóg di jëf benn jëf bu nga xamante ni lu dagan la, mën nañ ne aada la. Mu ngi mel ni yow nga jóg di togg añ sa kër, mën ngaa sellal yéene bi ba mu mujj nekk jaamu Yàlla ci yow, nga xam ne danga ciy am yiw, danga ciy am tuyaab. Mën nga jóg di maye, mën nga koo sellal yéene bi ba maye boobu nekk jaamu Yàlla ci yow. Waane mën ngaa jóg di jaamu Yàlla tam nga banaliser ko, yéene ba yàqu ba mujj mel ni aada, nga xam ne li ngay def nii rek la. La la taxoon a jóg mooy nit ñi wax ni baax na, nit ñi wax ni rafet na, nit ñi wax ni jàpp na la, nga daal di soobu ci côté boobu. Kon ñu bàyyi xel bu baax yéene bi. Loolu moo ñuy tàbbal ci phénomène bi nga xam ni tey bu ñu seetloo, bu ñu deful ndànk dinañ ci dugg, mooy muuraay bi ni mu nar a mujj devenir mode. Dëgg la, ki nga xam ni moom ci mode lay yëngatu, bu ko neexee mu tuddee muuraay bi mode, mais yow mi nga xam ne dangay jaamu Yàlla sañoo mu nekk mode ci yow, ndax mode mooy li nga xam ne boo defee bii tey, bu subaa nga def bële, beneen yoon nga def bii. Yow nag ala kulli xaal chaque jour shurut yi nga xam ne moom la fi soxna Aïcha leeral di juróom-ñetti charte xijaabu jullit bu jigéen bi war a mel noonu, saa yoo xëyee danga war a taxaw ci seetu waxtaan ak charte yooyu ndax matal nga ko wala mataloo ko balaa ngay génn sa kër. Kon boobu benn la ci obstacle yi, mooy li nga xamante ni mooy modd bi. Te boobu li ñu ciy gën a dugal mooy taar bi. Te gis nga insisté na bu baax ci wala yubdina zinatahunna. Ñun li nu sonal ñun jigéen ñi bëgg a muuru fii nii Sénégal, xaw ma beneen réew de, mooy Wala yubdina zinatahunna. Dañu bëgg sañse, dañ bëgg rafet, bëgg nañ buñ muuroo ba pare ñu dàqale ñépp. Diggante gën a dàqale ñépp wala say charte gën a mat charte ñen ñépp, foofu la mbir mi di nekk. Mooy dañ bëgg daal muy rafet. Boobu moom xaw ma fan la ñuy jëm ak moom nag, xam naa kenn ku nekk buñ fa jógee ñu xool nan la ñuy def pour régler ko. Mooy waral ñu muuru ba noppi. Yeneen yi nga xam ne ki dul muuru, ki nga xam ne moom assumé na, dafa bëgg a rafet, dafa bëgg a sañse, dafa bëgg a taaru, yeneen yi muy def ñun tam ñu koy xaw a def, xaw a mag yow tuuti, xaw a def lipo tuuti. Boo waxee ñun ñu ne du rouge à lipo la. Nga gars yi moom créé nañ ñu ay rouge à lèvres la effectivement, parce que dafa am couleur, y a différentes couleurs, mauve ngi ci, rose ngi ci, yeneen a ngi ci, mais nee nañ lipo la tudd. Xale koo ci ni nii mun la lipo la, danga naan léegi man xëñ na maa comprendre. Donc yooyu ay obstacle yu nekk suñu kanam, te lim leen wax leer na. Objectif principal bi tax xijaab jóg mooy nëbb taar. Taar bi lañ bëgg ñu nëbb ko, am fuñ ko yemale. Y a un cercle bien limité, délimité par le Coran bu nga xam ne soxna Aïcha leeral na ko fi, foofu la ñu war a wonee suñu taar. Mais ñun nag dañuy bëgg mu génn, dañuy bëgg nit ñi yëg ni ñun ñi sañse nañ, ñun ñi civilisé nañ, ñun ñi rafet nañ. Des fois lu ci bëri boog loolu moo ñuy poser problème. Te léeg-léeg nga gis sama classe gi muuru lu yàgg ba ci kanam rek virus boobu daal di ñëw dugg leen, doo leen xàmmeeti. Gis gaa yi di civilisé rek nga ni il faut dinaa ci bokk, commencé changer ñi nga daan muuroo, commencé changer say modèles yi nga daan sol, commencé. Donc yéene yi nañ koy beesalaat fu ñu toll. Bëgg feeñ gi boobu tam suñu feebar la ñun en tant que loolu dañuy muuru rek, mais mentalité toute la société sénégalaise la. Déjà dañu am complexe su jàpp ni monde bi ñun ñoo ci gën a civilisé, ñoo ci dàq sañse. Complexe boobu ñun dañu ànd ak moom en tant que ay sénégalaises. Réew yi ñu wër yépp pour ñun ñooñu xamuñu dara, ñun ñoo xam. Loolu tam dafay wàll si ba ci muur bi. Beneen bi mooy jaxasoo góor ak jigéen. Soxna Aïcha leeral na ko, ay garde-fou la ci lislaam teg, mais ñun des fois dañ koy ñeme lool léeg-léeg. Te gis nañ ni muuraay gi, condition bi tax muuraay daal di ñëw war mooy bu jigéen demee ba nar a jaxasoo ak yeneen i góor. Léegi nag muuru bi tam warta mën a autoriser benn mën a jaxasoo gu metti gi, ndax taar bi wax na ni différentes formes la. Benn bi mooy lu ñuy gis, beneen bi mooy lu ñuy dégg, beneen bi mooy lu nga xamante ni dafay xeeñ. Te des fois bu jaxasoo bi mettee, yooyu problème mën na ci am. Suruut yi buñ ci góorgóorlu woon ci ñett mooy fexe bam jot. Gis naa léegi ñu bari ñuy muur dañu xewal ay loxo trois quarts. Léeg-léeg yenn tailleur itam wala ñenn ñi nga xam ne muuruwuñu, ñoom ñoo lay kii, ñoom ñoo la ciy orienté. Waa xanaa bëggoo sa lam bi feeñ, xanaa bëggoo sa montre bi feeñ, xanaa bëggoo moom daal luy feeñ, ci luy feeñ lañ lay jëmale, yow tam nga nangu mu feeñ. Kon buñ fexee ba mu jot, wax na li war a feeñ, xar kanam gi ak ñaari loxo yi, ñu fexe ba mu bañ a xat. Boobu tam feebar la, mbokki jullit yi. Sénégal ay modèle a ngi fi, surtout robe. Ku sol robe yaakaar ni jot na, foofu problème mu nga fa. Li ëpp ci modèle robe yi may gis man dafa xat. Daaw ak ren daal laa gis ñu commencé génn ay modèle robe yu nga xam ni xaw naa yaatu tuuti, mooy yi ñuy fronce dënn bi rek bàyyi mu wàcc. Wante robe yi ànd ak fermeture yi ci ëpp yépp xam ngeen li may wax. May fàttali benn xale bu jigéen day muuru, am benn tissu, naan ma tissu bi dama koy ñaw robe, daal téye yaram bi nii. Ma ne ko xat na de te demagoo ci tailleur bi. Ah kon yooyu nañ ci bàyyi xel. Yére yi moomuñu ñu, ñun ñoo moom yére yi, ñoo ko jënd. Et puis il faut être créatif aussi, di créer ay modèles yu nga xamante ni ay yére yu jot la. Loolu ñi nga xam ne dañu yëngatu ci wàllu ñaw aussi war nañ ci góorgóorlu bu baax. Gis naa soxna yi organisé tey, macha Allah, seen modèles yi jot na, c'est des exemples à suivre. Mais toujours il faut mu am ñu nga xam dañuy jóg oser ñemee sol yu jot yi, ñu tooñ leen, saboter leen quelque temps, ñu soog a dellusiwaat, nit ñi soog a ñëw adapté ko, adopté ko. L'essentiel mooy ñu am une forte personnalité. Ki nga xam ne dafay muuru, des fois aussi complexe gi problème la ciy nekk. Des fois di nga complexe dina la yóbbee di nga muuru muuru yu jot, mais am na ay milieux yu nga xam ne boo fay dem rek doo ñemee ñàkk def yenn yi.
Des fois mbirum jigéen lay nekk, c'est parce que yaa ngi dem ci kër goro yi, wala yaa ngi dem ci wujj yi, wala yaa ngi dem ci nangam nangam, donc da ngay daal di soppeeku. Donc il faut nga am constance ci li nga xamante ni yaa ngi koy def jamono boo xamee ni milieu bi ngay dem ay góor ñu nga fa nekk. Bu dee milieu bu nga xam ne ay jigéen la nag moom, soxna Aïcha leeral na ko bu baax. Organisation kër itam des fois mu nekk obstacle, mu nekk jafe-jafe ci ki nga xam ne dafa bëgg a muuru. Léeg-léeg kër gi ku jigéen ku du ci mën dara, ay góor dañ fa jaxasoo lool ak jigéen ñi, muy grande maison familiale yi. Foofu itam ku yaakaar ne bu sa tànk tegoo ci buntu kër bi rek yaa ngi ci biir kër, nax nga sa bopp. Am na ci ñun ñu nga xam ne seen kër égal seen néeg, seen néeg sax ci yenn waxtu yi, parce que néeg bi am na ay heures yu nga xam ne danga koy partager. Am na kër yu nga xamante ni vraiment ci côté boobu organiser wuñ ko, jàppale wuñ ci jigéen ñi. Sa néeg bi nga moom sax à tout moment góor mën na ibbi rideau bi wala mu ibbi bunt bi dugg. Su boobaa nag yow yaay xool nooy adapté wala li la islam wax daal respecté ko, mooy góoru jàmbur bu mu gis sa awra. Te lu bëree bëri bari na boog lu may dégg ci mbokk ñu naan kër ga moom duma ko mën moom, Yàlla dina ma comprendre. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon nouvelle technologie yi aussi mën na ñëw nekk jafe-jafe ci ki nga xam ne dafa bëgg a muuru. Ba islaam waxee ba pare, aaya yi ñëw, ahadis yi ñëw délimité jullit bu jigéen bi soloom, fan la war a tàmbalee, fan la war a yem. Dangay gis léegi ci internet bi nag am ñeneen ñu jógaat nag pour wax naka la ñu war a muuroo, di la proposer léeg-léeg yu nga xam ni du dëppoo ak shurut yi nga xamante ni charte condition yi nga xam ni soxna Aïcha leeral na ko fi léegi. Muuraay gi dégg-dégg bu yaatu biñ ci war a am itam, nga xam ne yamul rek ci nga jël kol teg ko ci sa bopp, ndax objectif bi ngay am ci muur bi mooy nga jaamu Yàlla. Bokk na ci li nga xam ne dala koy yombalal mooy nga jéem a tënku ci lislaam ni mu la ko waxee, pas ci col gi ci physiquement li ñuy gis nii rek, mais nga bàyyi xel surtout ci dégg bi. Ndax booy seet ci yenn aaya yi, léeg-léeg aaya yi ñooy toflantoo ci la borom bi subhanahu wa taala di waxee jullit bu jigéen bi, bi mu waxee nu muy solo, insister ci nan lay doxe. Soxna Aysa wax na ko sànq, wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, bu ñuy dox ak seen tànk yi di ko fëgg ba ñuy xam li feeñ li nëbbu ci seen taar. Kon muuru àndul ak di ciib ciib yi, moom dafa yaru lool, am na yenn yi nga xam ne bëggu ci sax egg, mais je pense que ñun ñëpp comprendre nañ. Muuru sol sa lu jot ba pare fexe ba foo romb nit ñi bàyyi la xel, moo xam ci ay dàll la, moo xam ci doxin la, moo xam aussi ci waxin la. Ki nga xam ne dafay muuru itam dañuy bëgg bu muuroo, parce que société bi moo koy demander loolu après, ndax muuraay bi dafa nekk benn signe extérieur, lu nit ki luy feeñ ci nit ki la, màndarga la pour ñu xam ne kii jullit bu jigéen la. Ndax borom bi subhanahu wa taala bi muy wax ci suratu Ahzab dañu zalika adna an yu'rafna, loolu ci lañ leen di gën a mën a xàmmee. Kon jullit bu jigéen bi dañ ko war a gis xam ne kii jullit bu jigéen la. Bu fexee nag bañ xàmmee ko ci muuraay gi, te bu waxee duñ ko xàmmeeti. Ku muur wax ba pare ngay gestu di xool kan moo wax ci mbooloo mi, kan la, déedéet du kii muur moo wax lii. Yenn mots yi, yenn expression yi, yenn wax yu nga xamante ni dafay jéggi dayoo yi itam, ki nga xam ne day muuru daf ciy bàyyi xel, ndax mu mën a nekk en accord ak muuraay gi nga xamante ni teg na ko, mais aussi na xam ni moom du moment que muuru na, moom mooy yor est-ce que yu lislaam, mais buñ ne cam itam moom la, moom moo ko waral, mu bàyyi ci xel. Kon mu jéem jël aborder muuraay gi de façon globale, mu nekk une partie intégrante ci jaamu gi nga xam ne mu ngi koy jaamu Yàlla. Kon mu bàyyi xel wax ji, te alquran daf ñu yar ci wax. Bu ñëwee ci alquran, ñaari doomu yonent Yàlla Shuayb bi ba ñëwee di woo Musa alayhi salaam, alquran nettaliwu ko nii rek pour ñu jaar ci jàll dem, mais dañ ci war a bàyyi xel, wax wax ju leer, waxul na qawlan ma'rufa. Ñooñu dañoo wax ay wax yu leer. Ba ñëwee di woo Musa, lañ ko wax? Inna abi yad'uka li yajziyaka ajra ma saqayta lana. Sama papa kat moo lay woo pour fay la li nga ñu rootal. Xalaas, wax ji jeex na. Mais ñun xoolal liñ ciy boole yépp. Musa nu mu demee, naka affaire yi, temps yi, naka koor gi, yow ni nga la rek koor, yow koor jàpp na la ci góoru jàmbur. Subhanallah, yow waxal farata ji rek te nga bàyyi. Ñun léeg-léeg dinañ ci boole lu nga xamante ni farata ji sax day far réer. Kon ñu bàyyi xel ci dimension globale boobu nga xamante ni moom la islam am, nekk rek kol booy jël teg ko ci sa bopp.
Léegi nag li nga xam ne moo ñuy sàmm ba yooyu ñu mën cee góorgóorlu di ci matal, bokk na ci ñuy xoolaat bu baax chaque fois suñu pas-pas, gànnaayoo pas-pas bu set, pas-pas bu wér, mais aussi fexe ba bàyyi xel suñu yeneen jaamu Yàlla yépp. Pas muraay gi rek, julli gi nañ ci bàyyi xel, koor gi nañ ci bàyyi xel, yeneen yi nga xam ni jaamu Yàlla la nekk ay wareef suñu kaw, Yàlla teg ñu ko yépp, ñu bàyyi ci xel bu baax, xam ni ñoom dañuy jàppalante ci seen biir, te lu lay dimbali ci pour nga mën a dëgër ci lay bokk. Mais aussi la gestion du temps, suñu temps ñu xool léegi nag ci lan lañ ko war a paase. Boo xasee bay muuru, ku la gis ni jullit bu jigéen baa ngoog, léegi nag xoolal nag ci lan ngay dugg, xoolal fan ngay dem, xoolal ci yan ngay bokk, ndax mbir yi dafa bari ci àddina bi, surtout ci jamono ji ñu toll nii. Il faut nga def ay choix nag léegi ci yan orientation ngay dox sa dund. Bokk na ci aussi yi nga xam ne mën na indi gàllankoor ci muur bi, le mariage. Sama tante Ndeye Fatou Fall xam naa dina ci ñëw ci kanam. Muy sëy, xale bu jigéen bi nga xam ne dafa jóg muuru war na nekk ku sélective bu demee ba toll ci wàllu sëy. Ñi nga xam ne ñoo koy maye moom ci boppam, ndax léegi moom dafa mel ni yéen yéen wutal seen bopp, war ngeen xool bu baax. Ah soxna yi, sa xale yi ñooy wutal seen bopp di ah diw dina fi ñëw rek la ñuy wax ah. Kon war ngeen bàyyi xel bu baax kan la, mooy ku nga xam ne dina leen mën a jàppale ci orientation bi nga xamante ni jël ngeen ko, pas ku nga xam ne daf leen ciy jële wala ku nga xam ne, parce que góor ñi nag boo seetee ñoom ñëpp bëgg soxna suy muuru de, parce que sécurité da cee nekk. Mais nag la muuraay ba laaj léeg-léeg, ndeysaan gisoon naa benn mbokk bu nga xam ni waa ji dañu kuy muuru la bëgg, di wër di wër di wër, li ma leen di wax ni ëpp na 20 ans ba am soxna buy muuru, bu ngoonee mu bàyyi ko fi ni ko sa muuraay bi duma topp, daal di dem moom boîte fowi ji, bu ñëwee dellusiwaat fekk ko fa, kooku di ko souffrir, fu muy dem ni ko sa muuraay bi duma topp, tëj ko ci biir kër gi. Xam nga kii muuru tam dafa soxla épanouissement, te li ma la leen di wax ni c'est une histoire réelle bu nga xam ni xam naa kan la, xam naa fan la xewee. Kon ki nga xam ne day muuru it na bàyyi xel ci du ku ni ku muuru laay bëgg rek mu nangu, moom it moom lan la bëgg, yow nag yow ku mel nan nga bëgg, loolu tam nga bàyyi ci xel bu baax, mu nga xam ne ko day jàppale ci sa wàllu diine. War na jàng aussi ki nga xam ne dafay muuru ngir moo koy dimbali lu ñu yëkkati nar ko teg ci kaw muuru boobu war a kaw diineem jooju ngir xeex ko, mu xam moom fan la ciy taxaw, dimbali ko aussi ba mu mën a transmettre li nga xamante ni mooy civilisation islamique bi nga xam ne mi ngi ko yor à travers kol gi. Dafa war a taamu, dëgg la. Nit soxna Aïcha wax na lu am solo ne nit buñ ko dee taamu moom it dafa war a taamu. Ku ñuy tànn da ngay tànn, dëgg la. Yow mi nga xam ni waa ji nee na xale yi dañ koy wax léegi sax ay yow laay wër, yow nag yow koy wër, yow wëroo kenn, da nga toog rek de façon passive di xaar. Déedéet, yow it da ngay wër toog di xaar, wala boog boo wërul it nga ne man am na ku may xaar. Kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax, yóbbante la bu nga xam ne newoon naa dinaa leen ko jox incha allah. Ngeen fexe aussi ba nekk ku nga xamante ni ci société bi da ngay imposer sa bopp, ci société bi da nga ciy bokk, da nga ciy bokk de façon positive. Lépp lu nga xamante ne lu am solo la société bi nga nekk ñu ne ca, bul muuru rek tax nga ber sa bopp ci benn ruq. Loolu moom ñun la woon, yaakaar naa yéen moom dundu leen loolu. Mais bul xañ sa bopp lu nga xamante ni l'islam jox na la ko. Dangaa muuru, ça ne veut pas dire que léegi bokkatoo ci nit ñi, bokkatoo ci famille bi, bokkatoo ci société bi. Bal da nga ci gën a bokk, da nga gën a xam fan ngay teg say tànk, da nga gën a xam fan ngay jaar pour mën a jëflante ak nit ñi. Kon sëy bi mën na nekk obstacle, mais aussi mën na nekk lu lay dimbali bu baax, ndax di ngay gis naa ko it ñu nga xam dañu muur sàggan ci bay bëgg a dee, Yàlla xewal leen borom kër bu nga xam ne boobu ba léegi macha allah alhamdulillah, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Point bi ci mujj ci li nga xam ne war nañ ko bàyyi xel ki nga xam ne dafay muuru, mooy moom dañ ko leeralal muuraay gi ba tax mu muuru. Léegi moom nag ana ñan la koy leeralal ba tax ba Yàlla sabab muuru ñooñu ci moom, mooy mu bañ a yem ci moom. Puso la bu nga xam ni dafa jóge depuis, yaa Aïcha wax na leen historique bi, depuis yonent bi alayhi salaatu wasalaam fan la jóge ci borom bi subhanahu wa taala, mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ayyuhan nabi, ay yow yonent bi, qul li azwaajik, waxal say soxna Soxnaam yooyu nga xam ne ummahatul muminin ñoom rek lañuy roy, ay doomam jaar foofu, jaar ci saxaabiyaat yi, jaar ci ñi nga xam ne ñoo topp ci ñoom, ay génération génération, sol gu jot, sol gu yiw di fi nekk di aar jigéen boobu ba léegi ba mu ñëw egsi ci yow tey. Léegi nag yow nooy def ak moom? Danga koy téye, l'essentiel muuru nga rek, jeex na, sa yoon nekkul ci nit ñi, wala ñi jaruma leen may sonn di wax ak ñoom ndax duñ nangoo muuru wala ñoo ko tey. Des fois yooyu yëpp dañ koy dégg, xam nañ muuraay gi, déedéet. Yow nag léegi da nga war a xam ni sa rôle ñëw na, mooy muuru bi da nga war a muuru activement, mooy di def. Gis nga ñi la muur ni ñu def, yow it nga jéem a def lu mel noonu. Loolu nag bokk na ci li la ciy jàppale, mooy li ñu waxoon sànq, mooy nga jàng. Jàng bi il faut ñu gën ci bàyyi xel, jàng ba nga mën a xam say argument lan la, mais aussi ba booy transmettre message islamique bi nga transmettre ko de façon globale. Doo ñëw rek nga ne nit ki muuru, mu muuru di def lu ko neex. Da nga koy wax li di islam wax yépp ci moom. Muuru benn pàcc la ci, yeneen itam yépp nga am ci benn compréhension, benn dégg-dégg bu yaatu bu nga xam ne di nga ko mën a leeralal. Kenn ku nekk nag ak fa nga ne, moo xam da ngay jàngi, kenn ku nekk ak cercle yi la wër, moo xam ñi nga nekk ci biir kër gi. Xam ngeen ni ku bëgg a daawa ñi nga bokkal biir kër, il faut nga jéem a changer jikko, fexe bañ sopp la, ndax bu ñu la sopp li nga yor kenn du ko sopp boo fexewul ba juboo ak ñoom. Donc c'est un travail bu nga xam ni lépp lay laal, lépp lay laal ci sa dund yow jullit bu jigéen bi. Kiy jàng itam bu demee fa muy jànge di nekk toujours ci ginnaaw ñépp di ko raw, la mu yor itam kenn du ko sopp. Donc da ngay góorgóorlu bu baax, da ngay war a def le culte de l'excellence. Lépp looy def nga jéem ci góorgóorlu bu baax, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ni, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: inna Allaha yuhibbu ahadukum ida amila amalan an yutqinahu, al itqaanu fil amal. Excellence moom nga war a jéem a seet. Bu dee da ngay sëy nga jéem ko rafetal. Yépp nag ànd ak yéeneb jaamu borom bi subhanahu wa taala mooy yi jiitu te mooy liy mujj. Bu dee da ngay liggéey nga rafetal li ngay liggéey, am de très bonnes relations avec say collègues. Bu dee da ngay jàngale nga am relation yu baax ak say, gis nga nit ñi buñ lay roy des fois du jar sax ngay wax, du jar sax ngay wax. Boobu moo gën a foor wax ji, ndax dañ ni benn mbir, benn nit wax ak wax junniy yoon, benn nit wone won junniy nit benn yoon moo ko gën a efficace. Xaw ma ndax comprendre ngeen wala déet. Donc li nga xam ne danga koy def, def ko ngir Yàlla. Boo ko defee ngir Yàlla rek moom déjà nit ñi bëgg ko. Boo ko defee ngir Yàlla rek nit ñi bëgg ko, ndax Yàlla moom moom nit ñi moo la moom, mooy jël loolu ngay def noonu tàbbal ko ci xolu nit ñi. Kon encore une fois maa ngi leen di féliciter bu baax, di leen wax ni génération bu nekk nag ak ay défis yi nekk ci kanamam mu war ko relever. Xëy na am na ay génération yu leen jiitu woon yu nga xam ni seen défi moo nekkoon rek ñu jël kaala teg ko ci seen bopp. Mais tey fii muuru egg tey, yeneen défi moo ñëw taxaw, mooy fexe ba muuraay gi mu dëppoo ak ni ko lislaam bëggee, fexe ba muuraay gi ànd ak jaamu Yàlla, fexe ba muuraay gi ànd ak une personnalité islamique ñu koy xaar ci jullit bu jigéen bi, mais aussi mu nekk jullit bu jigéen bu nga xamante ne dafay jariñ société am, jullit bu jigéen bu nga xam ne dafay jariñ njabootam, nekk une femme exemplarité daal. Yaakaar naa bu ma bëggee tënk ci jamono boobu lañ toll, mooy nekk royukaay. Kuy muuru ku ne war ngaa fexe ba nekk royukaay ci jamono yépp. Bu mu metti nag, des fois société bi tegal la ko mu xaw a diis ba nga ne man teemaa far bàyyi wala nangam ak nangam mënaguma koo bàyyi, kon nag naa bàyyi muuru bi. Déedéet, da ngay jéem rek, taxuñu lay def, Yàlla moo tax ngay def. Buñ la ci saboote ba nga bàyyi, buñ la ci ni yow mii, yow mi nga xam ne démb yaa defoon lii ak lële ba nga tax, loolu yëpp dégg nañ ko fi ba nga bàyyi. Ki nga xam ne bëggul muur moom objectif am mooy fexe ba yow nga bàyyi muuru rek, mais yow dëgëral, Yàlla moo la tax di def, te Yàlla ay effort moom lay évaluer, coono yi nga xam ne yaa ngi ko ciy sonn ak li nga ciy daj ak obstacle yi nga xam ne yaa ngi koy yëkkati ndànk-ndànk. Am na ku nga xam ne mën na xëy lépp sotti, yow kenn ku ne daal Yàlla xam na la te yow it xam nga sa bopp. Kon ñu góorgóorlu bu baax beesalaat yenn yi. Maa ngi jégalu ci guddal bi, wax dëgg bëgguma woon teg benn wax ci waxu sunu rakk soxna Aïcha Sall di ko xajamal. J'espère que tel n'est pas le cas. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla nañu Yàlla nangul. Encore di féliciter bu baax waa opération Muur Say Cër, Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey. Seen liggéey bi nii Yàlla na daj Sénégal ba génn Sénégal, daj umma islamique bi yëpp, te am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar ndax gis nañ ci yu nga xamante ne mi ñuy bégal te mi ñuy jox yaakaar. Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.